Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi dem nañ fële sa Touba ngir seeti le xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Ñu amee fa waxtaan gu am solo li jëmee si réew mi ak situation bi Ousmane Sonko nekk jamono ji. Si loolu, xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, am na am message bu mu leen jébbal pour ñu jox ko kii di Ousmane Sonko. Te it xalif bi am na leneen lu mu jébbal kii di Habib Sy pour mu jox ko Ousmane Sonko, lu wuute message bi. Habib Sy nag, ba mu génnee si daje boobu noonu, ba mu jàkkaarloo tasati xibaar yi, xamal na ne du fësal dara liy jëmee si xalif Mountakha wax jëmale ko si Ousmane Sonko ak i jëfam. Waaye nee na ginnaaw bu Sonko jotee message bi ak yóbbante bi, dina jàkkaarloo tasat xibaar yi pour indi ay leeral si mbir mi. Pour fàttali, Ousmane Sonko mu ngi si 25e jour de grève de la faim. Semaine bi weesu dañ ko interné en réanimation. Loolu tax ñaari soxna mi génn pour alerter ci situation bi.